Ahmadou Kenn Mbay day, xam naa nit ñi dañuy wax Duudu rek sax, waaye sama kayit yëpp Ahmadou ci, Amadou ci nekk.
Ndeysaan.
Tabaarakallaahu, 2014 nag yaa ci la ma sëñ Abdoul Aziz yóbbu Makka, moo tax ñu naan Alaaji.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Xam naa Alaaji gi nag moom, Serigne Cheikh radiyallahu anhu ne dafa am benn nit bu nekkoon ca Tiwaawan, demoon Makka. Waaye boo jaaree ci turam te waxoo Alaaji rek mu mer, ni la dem naa Makka. Waaw, da ngeen a soxor.
Ndeysaan.
Lu tax waxoo ma Alaaji? Nee na ba benn mbokk ni ko: "Ah, man ko dama mësula dégg nga ne Alaaji Muhammad, te al Seydina Muhammad aji na." Mu ne: "Ah, naa aji na. Man nag sama aji gi doo nga ma ci ñor." Ndeysaan. Waaye la Serigne Mbàkke Bousso waxoon Seydi Hadji Malick rek, radiyallahu anhu: "Fa kam raakibin aw rajilin xajja baadahu ala xubbi jaahin aw ala nnaasi yafxaru." Ne fa kam raakibin, bari na ku war dara mu yóbbu la, aw rajilin, wala mu dugg lu dox, wala sax moom mu dox ba Makka, xajja baadahu, mu aj ginnaaw Seydi Hadji Malick. Waaye mu ngi ko defee rek ala xubbi jaahin, ci bëgg rek tiitar.
Ndeysaan.
Aw yafxaru ala nnaasi, wala mu puukare woo ko ci nit ñi rek. Ndeysaan, nga xam ni moo tax moom rek moom la daan wax ni Seydi Hadji Malick moo aji.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Moo tax seen mbokk Ahmadou Kenn Mbay bii nag, doomu Alaaji Mbay Dondo la, radiyallahu anhu, ak soxna Awa Yombe Sekk ca Tiwaawan. Falaa jànge, falaa gane àdduna ci Tiwaawan, quartier Koulingi Diane, ci kër gu ñuy wax Ngëyeen. Foofa la maami Moussa Gueye mi dëkk. Moussa ñoo bokk ndey. Tabaarakallaahu, foofu laa gane àdduna. Ki ma jëkk a jàngal alquran nag, Mouhamadou Lamine Mané la tudd. Gambien la woon.
Ndeysaan.
Fii sama kër Pap Alxaaji Mbay nekk. Sama Pap Alxaaji Mbay moo jur Abdoul Aziz Mbay bu TFM. Moo daan jottalil maam Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz, nekkoon bras droit wu maam Mansour. Kër gi mu dëkk nii tey ci Tiwaawan, bi ñu leen toxalee foofu ci wetu xadra bi, foofu la Maane dëkkoon. Foofu la tegoon, ubbi woon butigam. Ci buntu kër googu lañ daan toog di fa jànge alquran, moo nekkoon daara ji. Sama léget bii sax, sama sëriñu daara boobu moo ma ko yóbbe, ndax moo ma ci dóor benn xiir mu cuqati ko.
Est-ce que
Ndeysaan. Booba moom foofu la yor daara ji, yor boutique bi, waaye soxnaam mu ngi woon Njaasaan, kër sëñ Babacar Sy gii ñuy wax Njaasaan. Bu ma masaan a xëy 7 heures, damay dem jëli ndékki li ca Njaasaan, indil ko ko, door a ñëw mën naan café wala dute, door a ñëw ci daara ji. Ba mu ñibbi nag Gambia, Yàlla dogal itam bi ma amee war a dugg école française it, sam papa dugal ma école française. Maa ngi fàttaliku keroog bi may dem, maa ne da doon jooy naan ko: "Bàyyil Ahmadou fii." Sam papa ni ko: "Ñaar yëpp lay boole, day ñëw ci daara ji di dem fële, ay aayul." Ba ndeysaan ñuy jàng di boole noonu ba mu dellu Gambia nag, sam papa jël ma yóbbu ma ci daara yi sëñ Babacar Sy, maag Abdoul Aziz.
Ndeysaan.
Sama mag bi mu tuddee sëñ Abdou. Ñu nekk ci loxo oustaz Mamadou Diouf mi nekk ci rawdu sëñ Babacar bi tey.
Ndeysaan.
Moo nu doon jàngal. Sëriñ Maodo Wele boobu nekk ci rawdu bi ak oustaz Pape Xaali Ndiaye ñoo nekkoon suñu magi daara, ci ñoom laa daan tari.
Ndeysaan.
Oustaz Diouf ak oustaz Diène ku waafe daara ji nag. Ñuy jànge foofu, di dem école. Ba ni ma demee CM Ababacar Sy, booba CM Tivaouane lañ ko tudde, CS de Tivaouane. Waaw, Foofu laa admet bac, brevet. Booba diplôme de fin d'études moyennes la ñuy wax, te ñu ngi ko defee woon Thiès, lycée El Hadj Malick Sy. Booba Tivaouane nekkagul centre. Ñun ñooy la dernière promotion bi defee diplôme de fin d'études moyennes lycée El Hadj Malick Sy Thiès. Maag soxna maam Fama mi bu Al Amin ñoo bokkoon benn classe.
Est-ce que Ndeysaan.
Waaw. Ñoo bokkoon classe troisième C, du ma ko fàtte mukk. Booba troisième C la ñuy wax.
Ndeysaan.
Et foofu laa lañ ma orienté waat après lycée El Hadj Malick Sy, fa laa admet baccalauréat série A3. Booba moom la ñuy wax, mooy xam naa L2 xaw ma léegi. Booba maa ngi bokk ak classe ñu bari, école lycée ñu bari, ñoom Cheikh Omar Anne ministre. Ñoo on était dans le même foyer, dans le même lycée. Thierno Alassane Sall, ñoom Safiatou Thiam, docteur bi yore affaire sida bi te noon ministre de la santé. Ñun ñëpp ñoo daan defandoo ay théâtre ak foyer socio-éducatif. Ak Cheikh Aliou Amat bi nekkoon, moo ne woon suñu président. Ak Jibi Gueye bi nekk Kongad. Cheikh Aliou Amat, c'est un journaliste, moo ne woon Soleil. Ak Mamadou Ndiégène, Mamadou Lo Ndiégène lañ ko daan wooyee, bi ne woon RTS. Ñun ñëpp foofu lañ nekkoon, daan defandoo tout. Bari nañu daal. Ñoom Aminata Dieng, ndeysaan, xam naa bu ñu seetaanee lii, ñoom ñëpp ay maire ak paa lañ léegi. Ay Ahmed Dieng bi ne woon directeur de la haute compétition. Ñun ñëpp foofu lañ defee suñu mouvement de masse.
Ndeysaan.
Ba ni ma fi génne nag, dem France, jóge fa dem Italie, ñibbi si Sénégal. Waaye ci wàllu daara ji itam nag, sam papa moo ma jàngal Faakihatu Tulab, moo ma jàngal Laxdari, fiqh moo ma ko jàngal. Sama baay ci boppam moo ma jàngal risaala ak yooyu yëpp. Moo ma jàngal lu bari ci tariqa beeg xilaasu zahab nag ak naxwu ak luga yenn yi. Bi ma nekkee Thiès di jàng, dama daan dem Sekasi. Sekasi mooy école Baye Alaaji Njaase Mbay bi nekk foofu ci Thiès. Cheikh Tidiane Mbay doomam moo ma daan jàngal, di ma def jàngal insha, di ma jàngal même tafsir, jàngal ma xilaasu zahab, bunt yu bari moom moo ma ko ci jàngal. Ak naxwul waadix yenn yi moo ma ko ci jàngal. Moo tax ñu bari dañoo defee ni xëy na jotuma jaar foofu, waaye loolu daan naa làqatu di ko def.
Laataa ngay dem.
Waaw, laataa may dem. Waaw, loolu defoon naa ko. Après nag ci la voyagé. Bi ma ñibbisee nag, ci la ma sëñ Abdoul Aziz Al Amin ni ma fekk sama bay jur ma ñibbisi vacances, mu ni ma: "Ah, dama bëggoon nga ànd ak man dëkk bu ñuy wax Kër Samba Gueye, fële ca ginnaaw Kaarang. Dama fay ànd ak sa papa Abdou." Ba ñu demee nag, Baye Mbay fanaane gàmmu ba fajar. Curieusement mu jox ma ni ma: "Woyal ahal bit sabili." Ma woy ci. Bi ma xëyee nag, nuyu sëriñ bi, fekk sëriñ bi moom ci bëccëg gi lay def waxtaan. Bi ñëwee, Al Amin daal ma ni: "Ah Ahmadu, yaa doon barkeelu ci fajar?" Ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Dama bëgg nga toog jàppale sa waajur, ndax mu ngi jëm mag, ndax d'accord nga ci?" Ma ni ko: "Waaw." Loolu mu ma tëj Sénégal ba nëgë ni.